Kontaan rek, remercier ɓo ci xam ne ɓe hay ndi woti aussi. Ndaxte ɓe ko aussi ɓo ci jen ba fekk sirandi ba cari remercier ba. Te madame le maire a woyda sinci. Ini ɓo na we bo intéressé ɓo bi we tax be poy be di bofandi. Mais mi kimba aussi ba jen ba boof, est-ce que ba boof ba on kilifa ne monsieur le a jàllale message yi ne, parce que aminen ngo waɗna liggéey bo liggéey. Mais a hay pondi aussi da wali safonte na public, a wali ƴol kaddu nga aussi, su ko defee ba comprendre message xam ne ci waral bo ɓe ko xawti. Mi remercier ba nak, mi remercier aussi artiste ci hay newoti, Aliou Thiandoum na turpinde, kas vraiment bo contani ɗo yendi aussi pour honorer bo invitation aussi. Mi remercier aussi Mame Wo Thiour, kuy ngang yeba na kilo kuy ko fa ñoom. Mi kañe ɗe bu baax yi, a wona hay na valise woti, hande do fraki problème. A wona hay CC, mi kañe ɗe bu baax na équipe bo naba bu baax a baax, mi kontaan nga ba. Mi remercier aussi ɓe xam ne ɓe sécurité ni, ba tuf ko xaɓo depuis mboy, mi bo commencé programme bo léegi. Waaye mi remercier aussi ɗi Confort Bâche, na mi xam ne ɓe ni ken depuis ce matin. Et puis Big Mo, ɓi Omar Ngala, ɓi Ismaïla, ɓi Garga, ɓi Moula, ɓa Dieng, na ɓi Alaaji Ying Kahan Bay bo, ba tout mi remercier ba depuis ce matin bo léegi ɓe ndi, ɓe di organiser. Mi remercier aussi ñi xam ne ɓe ndike comme genre hôtesse, min ɗo woni les Amazones du mouvement And Benno. Mi remercier bo bu baax a baax, ɓe bo tout bo bofo, mi kañe ba aussi, mi remercier ba na équipe cem ne ɓe liggéey na ba. Mais mi kañe spécialement mi Toglu, boobu corke ɗu, l'ambassadeur Safi Safi, vraiment mi ɓiɗa mention spéciale, émission yi fo ɗiɗa un cachet particulier, fo ɗiɗa punch, fo tawi aussi o rak visibilité o tax aussi o ba suivre ko avec intérêt. Mais message yi nga xam ne eɗo, we kane wane du sikki monsieur le maire ngin ci ay luwe. Kaddu ning de wuti, ko kaddu ni xam ne aussi c'est extrêmement important. Waaye benn awan kaddu ning de ini no we ngay batan nga. Toglu ndi, ndem Moussa Ndiago, wolof laa ko wax pour àggale. Ndem Moussa Ndiago, bu xam ne dafa ne Casamance la dëkk, ñëw nekk Toglu fii, moo leen di wax ban comportement la ñu war am ci élection yi. Moo leen di wax ne soo leen fas yéenewul jàppale maire, yaakaar na ne jinne Casamance dina ñëw jàppale ko. Je crois que waratoo leen hésiter ci seen choix. Waratoo leen am li ngeen di xalaat. Waratoo leen xool ci mbokk. Waratoo leen xool ci lenn. Li fi madame le maire wax sànq, compétence ngeen war a xool. Da ngeen war a xool ko xam ne mu ngi def preuve. Da ngeen war a xool ko xam ne mu ngi jëmale Safeen kanam. Da ngeen war a xool ko xam ne am nañ ci moom yaakaar. Da ngeen war a xool ko xam ne aussi moom am na loo xam ne défendre na ko ci bilan, waaye ci programme boo xam ne moom lañ leen di wan fi quelques jours, di ngeen xam ne Safeen kat taxaw na, te monsieur le maire toogu fi pour Toglu, dafay toog pour le développement de Safeen. Monsieur le maire, dañ lay jox, damay dellu Babacar kàddu bi, mu jox la ko nga wax ak sa njaboot, nga xam ne kontaan nañu, rafetlu nañu li ngay def, te adhéré nañ ci politique bi ngay def. Te bientôt nag ñu dugg Toglu, dama ko xewoon, dama leen koy dénk. Big Mo, en tant que président comité électoral, ñu ngi lay dénk Toglu. Waaye du ma tëj mukk sans remercier les partis politiques alliés et mouvements, parce que gis naa fi waa mouvement Seck Ndour sans frontières, maa ngi leen di bëri nuyu bu baax a baax, Aliou Bougane, le président du mouvement, sama jigéen Saynaata, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, vraiment kontaan ci seen teewaay fii. Ci ki sore na, waaye jàpp ngeen ne liggéey bi ñun ñoo ko bokk. Gis naa fi aussi waa RD Yeesal, Ndeye Astou Cissé yónni leen ñu ñëw fi aussi toog fi ci jotaay bi. Gis naa fi ñeneen ñu xam ne aussi jóge nañ feneen, waa APR ñu ngi fi, waa Parti Socialiste, waa PDS, waa PIT, waa LD, ñëpp a ngi fi. Waa mention spéciale aussi, ñëpp ñu xam ne aussi ñoo bokk comité électoral bi, mais di ci nuyu aussi waa Ànd Benno xam ne ñoo ànd ak man di mu gunge. Kon liggéey baa ngoog, nañ ko songandoo, xam ne suñu mission le 23 janvier lay jeex à 18 heures et quelques, suñu compter dans les bureaux de vote, mooy que ne le maire ñu réélire ko avec plus de 90 %, wane ne Safeen adhéré nañ ci lu muy def, Safeen gis nañ seen bopp ci lu muy def. C'est le maire, c'est notre choix. Vive Cheikh Tidiane Diouf, vive Benno Bokk Yaakaar.
Merci beaucoup. Donc mo corki ɗele bu baax a baax. E ye kin ine mo raka e tolol. Léegi nag, on la gisut, may ma tuuti, may ma tuuti. May ma tuuti, may ma tuuti. Merci beaucoup, Diouf. Merci beaucoup.
Beaucoup. Idi. Merci beaucoup, Corkat Corok. Donc, voilà, donc, rak information bo wat passé ji sut aussi. Par rapport demain, bitik ci xamante ngane aussi dépistage rakin den ngang clinique ning ges. Dépistage wane karan cancer du col et du sein. Donc, wo kim bitik ci jen karat nga du seytu haf du way rake etolol. Donc, wo ni kam message ham gana Modou Diouf aussi a permettre bo passer aussi, bo nam ne remercier nga bu baax a baax. Parce que wo ining de aussi message manda ho passer seda. Donc wo jom jom passer wu, o hottana war war passer wu. Donc kim clinique ham gana we ning den bitim ci jendu be kun nga du ham dépistage ham gana we dépistage du col na sein ci aussi. Donc wo kim à partir de na babang den ngang clinique. Donc wedem.
Waaw, Bonji. To minde hay pondi. Bala monsieur le maire wo on, o jeg ɗu huɗe ine kat nginca junun. Madame le maire, o jeg ɗu huɗe inca kat nginca junun. Modou Diouf, o jeg ɗu huɗe nginca kat nginca junun.
Safe ngone si dukate. Mi setin Fatma re Usman na Fate.
Mi junune mana donga ngal ngal na deme. Mana donga ngal ngal na deme junun.
Kon junune mana bonga ngar bo adna dembe aye. Mana bonga ngar bo adna dembe aye junun.
Mana donga ngar ngar na deme aye junun.
Kon mbaro mbare mag na ndebane. Ayi, ayi, yake me be sam ke sede nane. Maymuna ño e toglu gandon. Kon Kumba Cupane wone pongin tongor. Kon bande banja.
Kof ka bande. Banja sesene. Kof ka bande.
Kon jillen ko tama je mag na ndeban mbaare. Jillen ko tama je mag na ndeban mbaare. Jillen ko tama je mag na ndeban mbaare. Kaza ye dang mbaare.
Allez, merci beaucoup. Donc voilà, bo corkide ba bu baax a baax wara kay toxlol ba nika. Ayca.
Kéba, mention spéciale, parce que vraiment organisation bi yëpp depuis le début la ma ci jàppale. Maa ngi lay gërëm bu baax ak équipe technique bi, Cheikh aussi, Cheikh Seck. Tout ce qui est technique moom laa ko joxoon, pratiquement yu bëri moo ci coordonné. Kon Cheikh aussi maa ngi lay gërëm bu baax ci liggéey bi, rafet na.
Voilà.
Dañoo rek effacé, mais liggéey bi macha Allah, jàpp nga ci bu baax.
Donc lit na nak comme bini ba woox rek kilifani e ayna xaye rek a taƴ ɗik, waaye nak balan kilifani na aseda.
Jox ko sama micro. Jox ko sama micro.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Babs, une minute rek. Lu mel nii nit ku ko mën a créer sur 48 heures, kooku monsieur le maire boo ko jëlee fal ko pour mu nekk la sa directeur de campagne, li mu la woon nii tey kon firnde la. Modou Diouf si 48 heures la créé lii, dugg ne bëgg naa def benn action pour waa Safeen yëpp xam ne ñun jóg nañu. Te avant loolu démb def na cinq porte à porte diggante Kandam ak Tum. Coono boobu yëpp ci diggante bi nga xam ne yow fal nga ko directeur de campagne rek commencé na liggéey bu toll noonu. Kon c'est-à-dire li mu ñuy xamal ne chaque jour nit ki bu la joxee cër, won ko lu raw cër ba mu la jox. Kon da nga ko fal directeur de campagne, mu bëgg la won ne la li nga ma fal nii dinaa la liggéey lu weesu sa njort. Te ba pare monsieur le maire, ma xamal la ne la Modou Diouf daf ñu jàngal ñunu ànd bennoo loo xam ne tey ku mu ñëw jox la loxo rek sa xel war na mën a dal, parce que dafa am valeur yu nekk ci moom mu jàngal ñu ko, am teey bu nekk ci moom mu jàngal ñu ko, am teggin bi nekk ci moom mu jàngal ñu ko. Waa ànd bennoo doo leen gis mukk ñuy xastante nekk fii di saagante ci réseaux sociaux yi, jamais de la vie. Te gis nga image boobu ñun dañ ko war a préserver te bëgguñu kenn ku koy yàq. Ñëw nañu coaliser avec la coalition gagnante, avec la grande coalition derrière le maire Cheikh Tidiane Diouf pour au soir du 23 incha Allah, comme ni ko Mamadou Diouf waxee, à 18 heures 19 heures mu jox ko caabi mairie bi, ubbil ko ko ne ko dugal, yàlla ñu si Yàlla yóbbu ak jàmm. Kon waa ànd bennoo li Mamadou Diouf wax, monsieur le maire, ñu firndeel la tey ne la bokkuñu si ñi nga xam ne seen leader da leen di wax ne topp leen fii, ñoom ñuy xool leneen. Déedéet, ñu dañuy waxtaan ba jubóog moom ne ko ci lii la ñu juboo, foo ci dugg nag ñu dugg ci. Mais nag ku ko laal laal ñu, ku ko xuri xuruñu, ku ko xoos xoos ñu, du ñu tooñ nag. Mais monsieur le maire, wax nañ la ne la bés ñi ki tey te defe naa am na lu ko Yàlla may, du ànd ak kuy daanu te kon Yàlla ñu Yàlla may ndam. Jërë ngeen jëf.
Voilà, merci beaucoup. Di ko remercier bu baax a baax. Lui aussi, c'est un ami à moi. Mun
Waaw waaw. Waaw waaw. Cheikh Diouf Safeen yaakaar naa no dara boni kana ken. Cheikh Yama yaakaar naa no dara boni kana ken. Cheikh Modou Diouf yaakaar naa no dara boni kana ken. Cheikh Seck Ndour yaakaar naa no dara boni kana ken. Cheikh Diouf Safeen yaakaar naa no dara boni kana ken.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Waaw. Merci beaucoup, Corka Corok. Voilà, donc a ɓitok lu mit ƴeek de ƴeek saaf ndine. Wi nak aling mbat sen na pokim nak ka de na rak da de, parce que bes nane woni ko saafi da wa safe su saf lool. Corka Corok e ƴeeka neɓi lool, machallah. Donc bo ina samedi e comme bidi wohedu rek ɓoyi ɓo seke kilifane onat ɓeya onat kilifane.
Yow daal bu leen toppatoo, doxal sa dox. Yow daal nga la fàtte leen te dox sa dox. Non, non, bu leen may bës, doxal sa dox. Mojo mojo, bu leen wutal bës, doxal sa dox. Yow daal buñ la tardeel, doxal sa dox. Yow daal nga la fàtte leen te nga dox sa dox. Non, non, bu leen may bës, doxal sa dox. Yow daal bu leen toppatoo, doxal sa dox. Mojo mojo, bu leen wutal bës, bàyyi mu dem. Yow daal buñ la tardeel, doxal sa dox.
Merci beaucoup DJ, merci beaucoup DJ, merci beaucoup. Voilà, donc di am contentement bu baax a baax. Modou Diouf aussi, dama koy remercier bu baax a baax parce que confiance bi mu am ci man, bon, ba confier nii pour ma présenter ko. Donc damay parce que moom xam na ne artiste la, xam na ne aussi ambassadeur la, xam na ne aussi Safi moom moo ma tax a jóg. Moo tax bi ma waxee ne Safi dina fa saf sàpp, ma ne ko incha Allah dinañ ko ñëw. Modou Diouf aussi, may leen ko loxo s'il vous plaît. Et di ko am contentement bu baax a baax ci confiance mu am ci man. Donc Cheikh Tidiane, monsieur le maire, e ɓone na weɗa den rek ɓone na njabootim la weɗem kaddu ci cerem woya naɓa fuyerem naɓa ayca.
Après monsieur le maire, ngeen may ma ma woy monsieur Thior, suñu goro la, te vraiment bëggoon naa ko fi gis, te bokkuñu séeréer waaye suñu goro la, man ci kër gi la bokk. Te ma leen di xamal ne man tamit disponible na, ku ma soxla woo ma rek ma ñëw, aw ma benn jafe-jafe.
Inchallah.
Waaw, monsieur Thior daal la bëgg, bu ngeen pare ngeen may ma ma woy.
Inchallah.
Benn woy.
Ayca ayca monsieur.
Asalaamaaleykum rahmatullah. Gannaaw bu ñu sante suñu borom, julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellu siwaat di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te di baalu ñëpp ah, te di baal ñëpp ah. Nuyoo boobu, comme ni ma ko waxee sànq, mu ngi déparé ci chef du village, imam ratib, jaraafu dëkk bi El Hadji Assane Diouf, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu délégation bi nga xam ne moom laa fi àndal, te bu ma nuyee madame le maire Mariama Dione ak Ista Faye, mel na ni yóbbaale naa ñëpp. Bu ma sañoon ku nekk damay jaar sa tur, waaye puisque dafa guddi, ma yemandi foofu. Nuyu Babacar, l'ambassadeur Safi, xam naa ne woti fu kontaani. Nuyu également Suñu artiste bi cur bu yeeba, nuyu également état-major bi, sama ñoom doom Aliou Thiandoum, artiste Safeen yi. Di nuyu leader yi nga xam ne man ak ñoom ñoo bokk coalition Benno Bokk Yaakaar. Te bu ma ci nuyoo Mamadou Diouf, nekk sama directeur de cabinet, directeur de campagne, te mu initié ngonal mi, mel na ne jël naa leader yépp, muy Mamadou Diouf And Benno, Seck Ndour Sans Frontières, Fatou Ndione Koli, Mariama Dione, Ousseynou Faye AFP, Cheikh Tidiane Sène bu PIT, Ndeye Astou Cissé bu Yeesal, Yanfale Touré Osez l'Avenir ak El Hadj Ndiaye Lu Jot Yomb, Mbaye Ndione nekk responsable Khalifa Sey, Amadou Sall LD MPT, mais aussi waa PDS te nga xam ne Souleymane Ciss bu Buxu, gis nga leen tey ñu def point de presse ne ñun la ñuy àndal ci coalition bi. Te ñoom Cheikh Ndiaye toog fii, ma rafetlu loolu. Mooy li ma wax ne bunt bi ubbi nañ ko, na ñëpp ñëw, parce que kër gi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Na ku nekk fàtte boppam ngir intérêt Safeen. Di ngeen ma may ma gërëm sant njiitum réew mi, mooy le président de la coalition Benno Bokk Yaakaar, muy Macky Sall, ak sama secrétaire général du parti, mooy la présidente Aminata Mbengue Ndiaye, ak mboolem, ndax ñi ma bokkal coalition bi fii au niveau local nekk ay doomu dëkk bi, sekk ak ñépp teraanga, ñoom ñoo jëkk jiital Cheikh Tidiane Diouf, ñoo ma jëkk jiital. Te fii ma toog, ñoom ñépp ku ci nekk mënoon na fi toog. Jiital boobu nga xam ne ñoom ñoo ma jiital, kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk parti yi nga xam ne ñoo bokk ci coalition bi, mooy la grande majorité, ñoom ñu ñëw dëggal ko, parce que ñoom mënoon nañ ma jiital fii ba pare, kilifa yi daje ca kaw ñu jiital keneen. Te même kilifa yi bu ñu dajoon ca kaw jiital keneen, man ma nangu ko, ndax nit da ngay am kilifa. Ñu sant ne bi nga xam ne jiital nañ ma fii ci gox bi, kilifa yi waxtaan, ñoom ba ñuy waxtaan, muy ñoom Aminata Mbengue Ndiaye, ñoom Moustapha Niass, ñoom Macky Sall, ñoom Abdoulaye Bathily, ñoom Mamadou Diagne Fada, ñoom LD, fekkewuma ko, Modou Diouf fekkewu ko, kenn fekkewu ko ci tund bi. Ñu toog waxtaan seen waxtaan biir présidence. Aminata Mbengue Ndiaye woo ma, mu ne ma waxtaan nañu, kilifa yi ñëpp neen yow la ñu jiital. Le ministre d'État, directeur du cabinet du président de la République, Augustin Tine, woo ma, mu ne ma président de la République nee na yow la jiital pour nga diriger coalition Benno Bokk Yaakaar ci Diass. Responsable yi nekk ci biir département bi, muy ñoom Niadiar Sène, ñoom Omar Youm, ñoom président Salif Sambou, Ñu woo ma, ñu ne ma kilifa yi de waxtaan nañu biir présidence, nee nañu yow la ñu jiital. Ñu sante ko suñu Borom. Ñu sante ko suñu Borom. Du gën a man, mais amana yaakaar la ñu am. Yaakaar boobu nga xam ne kilifa yi ñoo toog, mënoon nañu tànn ñeneen, ndax ñi bokk ci coalition bi fii ci biir Diass bëri nañu, te ku ci nekk nekk yeyoo woon na ko. Kon ma jàpp ne bu dee Saafeen moo ñu tax a jóg, te ñun ñi di politique ci Saafeen yépp, ci kilifa yooyu la ñu wekku, ndax ñoom ñoo ñu war a yéegal. Jàpp naa ne seen dogal, bu dee bëgg nañu ëllëg ñu am dara, war nañ ko mën a respecter. Ndax ku ci nekk da nga jox ci pal, kay joxe pal ya kenn la, te ku cay falu aussi sa kilifa mooy naan defal ma nangam. Waxu ki kilifa nag dafa tuddee jëfe. Ma profitoo ci rendre hommage suñu kilifa ba, mooy monsieur le maire Alassane Samba Ciss, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. Fii la ñu taxawoon en 2014, Modou Diouf rappelé na ko. Magu Tooglu yépp toog, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu ànd joxante loxo ngir intérêt Saafeen. Fii la Modou Diouf organisé première rencontre bi nga xam ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar. Ma jàpp ne ku ci nekk waroon nga fàttaliku engagement yi nga xam ne fii lañ ko jële woon ca jamono yooyu. Metti woon na torop nag, waaye dafay toll foo xam ne benn maire lañu war a mën a tànn. Kon ñan ñoo war a fal Saafeen? Kon li war a mën a tax tey xëccoo bi wala waxante lu ñaaw wala jëflante lu ñaaw, lan moo ko ci jar? Lan moo ko jar? Te damay wax ne li ñëw Saafeen moo ëpp doole Saafeen, te nekkuñu, bu nekkulee benn, ñun ñëpp dañuy perte. Développement mu ngi ñëw, te doole lay ñëwee, te waajaluñ ko. Saafeen bëriwul, 93 kilomètres carrés pour une population qui fait à peu près 60 000 habitants. Tey Saafeen, 60 000 habitants yi, 56 conseillers rek la ñu war a tànn. Te képp koo xam ne doomu Saafeen nga tey, mënoon nga taxaw nga ne man damay nekk conseiller. Est-ce que 56 yi ñu war a tànn, ils sont les meilleurs ci Saafeen wala déet? Est-ce que ki ñu war a tànn ci maire mooy meilleur ci Saafeen wala déet? Pourtant nit dinañ la fal conseiller ci benn liste. Am na benn waay boo xam ne bi ci parti bi nga bokk wala coalition bi, liggéey na liggéey boo xam ne yow bi ñu fal conseiller sax liggéeyoo ko, te dafa muñ boppam. Ñi baas fii tey yendu fi, ñun dañ leen a gën a mérito nekk conseiller, dañ leen a gën a mérito nekk maire, te pourtant dañoo muñ. Mais pourquoi ñun leader yi, bu Yàlla tànnee nga nekk doomu dëkk bi, ay kilifa tànn la, nga taxaw nga ne du fi amee? Dafay dem ba finalement, bu la Yàlla mayul xolu muñ, boo moytul sax di nga bàyyi politique. Te boo ko bàyyee, da ngay am responsabilité boo xam ne bu ëllëgee ci Saafeen, di nga tooñ Saafeen. Kon nañu xoolaat suñu bopp. Tooglu fii lay waxee ak yéen.
Te waxaguma ak yéen, ci kanam lay waxee ak yéen. Tey Modou Diouf moo organisé ngonal. Ñun ñi toog fii, bi Toglu nekkee Toglu ba léegi, dañoo mus a muñ suñu lépp. Amul lenn loo xam ne li Toglu mus nañu ko sës te taxawuñu ci. Lan moo tax jamono bu demee ba mu taxaw, Cheikh Diouf bu la wooyee ngay ragal a ñëw ca jeetaay ba, parce que yaa ngi xalaat ne bu ma demee ñu naan est-ce que du Cheikh la faral? Affaire bi amul nëbbu. Modou Diouf mi lu mu liggéey ci biir Toglu, waxuma la Cheikh, bu taxawee waa Toglu war nañ ko mën a jàppale, parce que dafa jox boppam Toglu démb, jox ko tey, fas yéene jox Toglu boppam ëllëg. Man mi nga xam ne te mën naa ne maay doyen bi, def naa 30 at ci politique Toglu, musuma découragé. Amul li ma dajul ci biir Toglu ca mag ña. Ñoom ndem si Yàlla Aliou Ngom, Yàlla leen Yàlla yërëm. Ñoom ndem si Yàlla Daaw Siis, ñoom yaayu Modou Diouf, sama ñoom yaay, ñoom Alaaji Jaraaf mii, ñu doon waajal démb ak barki démb. Taatu garafal bi nekkoon fii ci jàkk Toglu laa jëkk jël micro en 1988 di wax ci Safen, fekk duma dara, ba nekk responsable jeunesse socialiste, yor coordination départementale de Mbour, yo nekk premier adjoint à l'union régionale de Thiès, nekk membre du bureau politique du Parti socialiste, nekk membre du comité central du Parti socialiste, ñëw nekk un simple conseiller rural en 2009. 2014 ma nekk premier adjoint au maire, juin 2020 ma nekk maire u Diass. Te jàpp naa ne li des ci liggéey bi moo gën a bari li ñu nekkagum nii. Moo tax ku yaakaar ne Diass 2021 dem ba 1972 ba ñuy créer communauté rurale bi, Diass 2022 dem kaw dina ko nekk, nax nga sa bopp. Li tubaab bi wax ne rien ne sera plus comme avant, que ce soit man ak keneen. Commune u Diass, coow li bëri, ñi wax nañ ko, du caaxaan moo koy yor. Moo tax ñi fi jot a jaaragum, maa ngi leen di sant. Et chaque jour dafa am loo xam ne dafay ñëw ci man. Dañoo toog ak ndem si Yàlla, parce que tout le temps bu ñuy wax turu Alassane Dieng, xam nga lu tax? Dama daan wax ne daf ñuy coacher. Dama toog bureau benn jour ñuy waxtaan, fekk ma jóge benn réunion bu métti ci affaire aéroport bi. Ma jox ko compte rendu ba pare, man ko: "Monsieur le maire, te affaire bi yombul woon." Mu ne ma: "Gisagoo dara, ëllëg ngay gis." Moo tax yi may daj nii, Babacar, xam nga ci dara. Sama xel dafay dem ne waxoon na ma ne ëllëg ngay gis, te maa ngi gis. Kon nañu nekk benn. Sénégal jox na leen bopp. Résultat yi nga xam ne tey bu ma duggee Toglu, Modou Diouf bu duggee Toglu, ɗu wangone ɓo lang naɗu. Le 23 la ñuy xam ndax ɗu lang naɓo wala ɗu lang di naɓo. Ɓo nanu ɗas tok. Fulip nef mini nax Cheikh Diouf, wala mini nax Modou Diouf ta funa i xafu.
Ɓo meeting da ba wone ba lang na ɓo xale le 23 lay feeñ. Ñu jàkkaarloo ak yéen, ngeen di xool ndax ina ɗu woye ɓo wala i ngaɗu wala woni i ngaɗu. Foofu lay leeree de, naxante bi foofu lay feeñee. Moo tax ma ne dinaa wax ak waa Toglu, waxaguma ak ñoom. Nit boo toogee ci say biir mbokk, warul am raay. Politique du wax, politique dëgg la. Damay faral di wax ne booy ànd ak Cheikh Diouf, da ngay ànd ak man dëgg. Boo may bàyyi, danga may bàyyi ci dëgg. Te bul ma jay, bul ma jay, soxla ma ku may jay. Nañ ma wax dëgg. Te ku wax te Yàlla rek tax, ci biir Toglu bii ak ci biir Saafeen bii, à part maire laa bëgg a nekk. Waaye xam nga ne Cheikh Diouf amul problème. Ousmane boobu wax na ko, lu ma seq ak yow, boo ma ko gënee bëgg, ma bàyyi la. Kon lan moo waral coow li? Po man ne wotini ko wi wala fe teme na ko mbeddaani sax asin oto ning la a wel, parce que ɗu ɓax ɗi appartenance politique, parce que élection locale cali xey we cara. Te ɓo tu ɓo mboka ɓo marki sax fini ɓo tin ɗo xam ɓo mindi pulkurki de. Te ɓo hoy temen wassi, ɓoy temen takkaci, ɓoy temen ruyci, ɓoy temen gentaci. Fukat nga pofu xelaat ne nka takkanala mini tem ga na délégation Cheikh Diouf te waɗi tem na de hansike ko ba wone a haadi ɗan hanki hay wecara. Kiya wara falu le 23, Yàlla signé na décret bi, le 23 lay jaar mu affiché ko, inchallah.
Merci beaucoup.
Kan moo ma waxoon ne man maay jiite coalition bi? Te pourtant am na ñi ci dox guddi ak bëccëg pour mu bañ a am. Mais bi Yàlla waxee ne kilifa yow la ñu tànn, man de ku ma mënoon a tàll tey jii, ñoom Modou Diouf buñ ma tànnoon, Aminata Mbengue Ndiaye woo ma, mu ne ma: "Ah, gars yi de tànn nañ la ca dëkk ba, waaye puisque waxtaan nañu ci ay kilifa, ñu ngi lay ñaan, est-ce que loolu mënoo ko teg ci suuf?" Dinaa ñëw ci ñoom Modou Diouf, ma leen: "Modou, madame le maire, ah, sama kilifa de am na li ma wax, nañ ci waxtaan." Te jàpp naa ne dégg sa waxu kilifa, njëriñ rek nga fay jële. Ɓo kadi ko wotini ko wi ɓo hayi tembise te li ñuy dund la ci Saafeen actuellement. Te li ma wax, Modou Diouf xam na ko, madame le maire xam na ko, yéen xam ngeen ko. Ɓo tembang xew ci wo ci sax ɓo moytu kan ca moytu, parce que fo han kaleng xew fo ngan Cheikh Diouf la ƴaar wona kere ina ƴaara wo ngan Cheikh Diouf e a langdina la, parce que discours à tenir woti no ƴaara langdina la. Po man ne ɓooyi fu rak si droit fo inif inax nga ngoyi, inif inax nga ngoyi baaxi Babacar fu kat pof ka ñis wo, parce que fu xelaat ne fo woda Modou Diouf kera xada ane wiɗa teef jom wo kon bo wiraf nde. Kon politique objectif yi wat pour wo tas mbokkaan yi, nañ ko xoolaat. In ci Modou Diouf woon yi. Jërëjëf Modou. Sama diggante ak moom démb la balaa tey. Moo tax wax nañ ko ci ASC bi, ci lien de parenté bi ak leneen ak leneen moo ñu boole. Mu sonn trop ci mairie bi, amul liñ ko yekkul ci mairie bi. Waaye li ma neex ci moom mooy lu mu metti metti dafay dem Di défendre askan wi. Bu ñëwee ma ne ko nañu dem. Bu gaa yi wootee réunion sax, bu ñu waxee ne non, damay naan man en tant que maire Diass, amul fenn fuñ may wooye réunion ci Sénégal te duma fa teew. Xam nga li bon mooy la politique des chaises vides. Yakko Aliou Ngom wangene ɓoy sangeda sanga ɗiska jom sango fu, mais kana ɓof no kahan fu sange ine ma a jangi ɓo. Vraiment, madame le maire, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Modou Diouf tàmbale na liggéey bi. Moom man lay wax, moom moo gën a sonn de, parce que ci suba ba léegi ñu ngi ci procédure administrative yi nga xam ne moo war a tax ba ñun ñu mën a dem élection. Kon dañoo jógee foofu mu enchaîné ñëw fii, madame le maire noonu. Kon woti ɓo he golle he ɓa ƴooxitta ɗum ini ɓo liggéey ini hang fale Cheikh Diouf po anik mairie Diass inchallah ɗuɓi Toklo newa liggéey a Safeen ha ɗu keri to baaxe de ini neeso fale inchallah ɗu Toklo newa liggéey ɓo hang in xe ndem ndax ini ɗu wo ɗuɓinga wala ɗu niɗɗinga waaye miske nak parce que contrat Modou Diouf min di aska hantin Toklu a woye naɓa, Cheikh Diouf min di aska hantin Toklu a woye naɓa, parce que Safeen rak rak ini a denka wo ɓo min ɗi ke tinda ini Safeen soxla ɗu wat ɓo am ngang ɗo Toklu ɗu woyne watna ɓoci ɓo hang woy ɓo ceeng Toklu te ɓo ina e bu dee maak Modou Diouf ñooy wër biir Toklu pour wax ak waa Toklu te ngeen gën ñoo xam, juddoo fii, màggee fii, yaree fii, di jaamu seen soxla guddi ak bëccëg, ba pare ñu naan Modou Diouf il faut que lu wut kurki du woon ba parce que jaabi ba jaxase xel cing ba. Xanaa lu ñu jaxase jaxase seen xel kay, xam ngeen kan mooy Cheikh Diouf. Am na loo xam ne buñ la ko waxee ci Cheikh, war nga toog nga xalaat ndax lii est-ce que jikko Cheikh Diouf la wala déet. Waaye buñ la waxee ci Cheikh Diouf rek nga ne ah kon de ab tey boobu Cheikh Diouf changé wul, mënuma changé. Samay mag ñoo fi nekk, samay rak, samay jarbaat, nekk maire Diass dafa war a tax ma changé. Te ñi wax ne jaara aman an, pourtant bu ma toogee ak ñoom dañ ma naan jërëjëf, sa liggéey rafet na. Mooy li oustaz doon wax ne léeg-léeg fu woo nga mbooy po ɓoo ina ide sax a jéppiide. Gis nga nit, lépp loo xam ci moom lu baax wax ko, loo xam ci moom lu ñaaw na ko ko nëbbul. Mais bëgg a falu maire, léeg-léeg nga wax loo xam ne li fu kat ko fasakaan fu la foo ne ay la yewende boo woyoo rek comme ça xel cing ba ca pour nga de, waaye nag affaire o rak bi wallaay léeg-léeg bo ɓeeɗu ko wone mais jaaɓi ini ba wowo wakkaɗo na o ma ne ah nañ leen jéggal rek, garaawul. Yaakaar naa ne Babacar jéggale kay yàqul dara.
Waaw.
Ah Sëñ Cheikh nag ku mën a jéggale la, ku ma tooñ ma jéggal la. Kon nag maa ngi gërëm ñëpp. Bo haydi woti pour bo campagne yi démarré di paat bo dik ngam ubbi buntaani pour que ñëpp ba min ki hay ba as ngam coalition yi te duñ ko mus a tëj ba ñu naan tey arrêté nañu. Nañ ñëw liggéey, Safeen moo ñu ñor, du leneen. Être maire de Diass amul solo, on veut une équipe bu bees tàkk liggéey ngir intérêt Safeen, mais leneen du leneen. Préparer les générations à venir. Ñun on était préparés. Mag ñi dañ ma waajal 30 ans. 30 ans la ma magu Safeen waajal ba tey maa ngi soog a nekk maire. Fan kis fanweer Po hanik maire en 2021. Kon komak ci hankim foti ini misi koy. Est-ce que patience ing rak wem ba hay warake te he doole ci ba ɗi hay na xam-xam cing ba, na alal cing ba. Ɓo raki xam-xam, waaye ɓo rak ɗi koom-koom. Te ɓo mbala min wone entrée ɓo woɗi in ni kurki jen. Foti saafe ni ɓo tas hotin ko he wat mairie ni. Ina xame ngani Sénégal jen. Fo marak ini saafi rak te ba ɓaxaɗa ngodi da ƴes de ngoɗa saafen fu ba ɓaxa a mairie ning ƴes. Wa donc fu min kat ngang ɗo Sénégal fo ne maire a saafi ko cet. Kon patrimoine em ɓo fexey ɓo fus ɓoɗa ɓo hoy nupe nga ɓo ɓo yaɓ te ɓo hoy da racisé. Saf ni fa ɓi o he muje de. Kon nak mi ginim ɗu, mi santa ɗu, mi eɗ ɗu bes ngam pa fiki xame ngani ɓo waxtaane politique. Waaye ndi ɓo nanu hay ndiɗa, madame le maire, a nan su kat mois de juin 2014, ina yak ko ca waxtaano hay ngang ndi leero no cong ne ɗu hun yinoɗa ɗu libéré bo. Waaye nak ɗu yurax ndiɗa ɓo rax jafe-jafe. Em uppe ƴisut muñja ngundang findo ndem si Yàlla ɓo liggéeya poko ba yede. Continuer sa. Kon raka cingo xame ngani ɓa nik finori mi raɗ sis ɓaya. Comme fi ning raɗ sox ɓaya ndo tuuj ngra saba ngra saba ya hari mi kimba aussi inem ku nekk alko xafu parce que wo tardé di pa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Voilà, donc ɓo corkiɗeri bu baax a baax. Ɓo corkiɗe ɓo bi xamante ngani aussi ba déplacé yi pour ba hay ba masa ngol ni ngonali. Donc way nak ɓo bi corkit artiste ci layo no layo. Donc ɓo bi corkit Modou Diouf yam ngana e ay initié ini wani ka ngonalo dokinda ɓo saafi. Corkat corok saafi ci ba mbeh wiri.